Ngi dëkk Teneful. Man fii dama fii ñëw, ñëw naa fi ay yoon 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 bëgg a fayu, mënu maa fayu. Dem naa Ndula ay yoon yoon yoon, di fanaan àll, di yendu àll. Saa yoo ñëwee dangay rang ba war a dugg, ñun la xaalis amut, demal ba suba. Dañoo xam ne dañuy jël seen identité, dangay war a rang, nga fekk ay identité ci biir, ñu rang ba sonn, ñu la xaalis amul, te fekk ñoom ñooy indi identité yi nga xam ne ñoom la ñu fayoo ci biir. Dangay egg ci fii fayu, fekk am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw léegi-léegi, nga gis leen ñu dugg, ñu fay leen seen xaalis. Loolu tamit am na, xaw ma nag lu ko waral, waaye loolu am na. Rang ba sonn, ñu war laa fay, nit ñëw léegi dugg, ñu fay ko. Waaw, loolu moom am na fi moom. Sonn nañ lool, wax dëgg Yàlla. Ca ki ñu ko joxal sonaluñu nag. Fii ñu koy fayoo daal lañ ñu sonal, waaye ki ñu ko jox moom bëgg nañ mu egg ba ca kaw. Suñu 10 000 ngi tëdd yuñ ñu fayut. Bañ waxee ñu ne yooye moom niil na, niil na, niil na jooj nag lañ bëgg mu egg ba ca kaw, ba xam ka kay joxe ca la xaalis ba dellu wala xaalis suñu xaalis fu mu dugg, waaw.
Di wax ne nit ñi nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi. Bourse familiale bi, jigéen ñi sonn nañu, mag ñi sonn nañu. Parce que ñëw rang fii, da nga fi gis sax ku fi daanu crise far fii, ñu yéen yóbbu AVC, yóbbu hôpital ci 25 000 francs rek. Ngir Yàlla ak yonent bi, dimbale leen ñu, sonn nañu trop. Te bu ngeen gisee photo bi ak ñii ñu photo fii, ngeen xam ne nit ñi sonn nañu. Sa jabar day feebar, tëdd ci kër ga, nekk am AVC, yow nga ñëw, ñu ne foog nga indi ko ci oto, ngay dem di ko jël, di yëkkati, di dugal, di tëral ci oto, di karab karab, di ñëw ba fii pour ñu fay ko. Loolu dafa métti.
Sonn nañu moom, fu sonn yom. Waa Jurbel moom dañoo sonn. Su fekkee Yàlla rek a tax, waa Jurbel dañoo sonn. Su fay bi jotee, kenn du jot li nga war a foo war a jotee. Da ngay bàyyi say doom, nga dem ñëw fii rang fajar ba timis, nga ñibbi, fekk nga bàyyi say doom. Affaire bi yaramtu la na, affaire bi metti na. Te loolu yëpp wari ko woon, ndax ñoom it ay jigéen ñoo leen jur. Dañoo war a xam ne jigéen moo la jur, da ngaa war a am yërmande. Waaye amul mag, amul xale. Mag yi dañ leen di joggi, mag yi nekk fi ba miir di daanu. Waaye suñ la waxee ne dañ lay may dara, doo mën a bàyyi, il faut nga ñëw rek. Fay bi ci ñaata la toll? 10 000 yu paase yooyu moom dañ koo boole def ko ñaari pay, muy 10 000 yi. Waaye ñii jot nañu, ñii jotul. Dégg nga, boobu moom lii ñii jot na, ñii jotul. Poste bi géeyut de booba tey ba fay bii ñëwaat na. Suba bu ne da ngay gis ay miskin Yàlla ñu fiy nekk pour ñu jot seen 10 000, waaye tee nañu. Boobu moom xam naa ne dañoo wax ne niil na, niil na. Waaw, ñun daal suñu amoon ñu dimbale ñu war a suurul laa ñuy war a ñuy ñàkk a dem ci dëkk yeneen yi, ñu ñuy suufeel. Keroog man Bambey laa fayee ko, billaahi wallaahi, fanaan naa fa 2 fan doog a fayee ko. Te ñoom it il faut bala ñu laa fay, ñu ne seen commune day jeex. Dañuy fay seen commune ba mu jeex, ñu doog laa gestu. Yow mi jóge Jurbel, xam nga ne loolu metti na. Nga paas fii dem ba Bambey, wala paas dem ba Dakar, wala paas dem ba nu mu tuddati woon Touba, di paas di paasaat, doo jot. Jurbel yore poste war a fay, loolu metti na.
Sonn la ñu def, ndax ñun dafa mel ni Macky Sall mi joxe affaire yi moo ñu gën nag foofu, ndax ba mu koy joxe ngir askan wee taxoon mu joxe ko, ngir dimbale askan wee taxoon mu ñu jotele ko ñi seen i loxo jotul seen i ginnaaw. Te loolu lépp léegi da ngay mujj affaire bi nga dem ci ba sonn lool, parce que yow da nga dem juróomi yoon Bambey, dem juróomi yoon Ndulo, dem Fatick. Léegi Gossas ci Fatick la bokk, nee nañ dootuñu fay Jurbel ndax Jurbel liggéeyuñu. Sunu xaalis baa ngi, sunu 50 000 yii dañ cee doxa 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 dox ba tas.
Di fi fanaan, di fi kii pour benn affaire boo xamante ni vraiment mënu nañ ko defee neneen.